Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Ma fay fi bor man Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara méppum at muy waru gara Maam Jaara Buso.
Sëriñ Mor Mbàkke maa dige woon way soxna Jaara.
Jaara Buso.
Mooy waru gar.
Ma fay fi bor.
Maam Jaara Buso.
Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara ci méppum at muy waru gara.
Ma fay fi bor.
Maam Jaara Buso.
Sëriñ Mor Mbàkke maa dige woon way soxna Jaara. Ci mépp at mooy waru gar.
Ma fay fi bor.
Maam Jaara Buso.
Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara méppum at mooy waru gara.
Ma fay fi bor.
Maam Jaara.
Sëriñ Mor Mbàkke maa dige woon way soxna Jaara. Ci mépp at mooy waru gar.
Ndax gor ca wax ja.
Maam Jaara Buso.
Jóg jëloo njukkal sama maam ci tëgg ak way.
Mariama Buso.
Jëloo njukkal dafa wara.
Ma fay fi bor.
Maam Jaara.
Sëriñ Mor Mbàkke maa dige woon way soxna Jaara. Ci mépp at mooy waru gar.
Jaara. Ndax gor ca wax ja.
Maam Jaara Buso.
Jóg delloo njukkal sama maam ci tëgg ak way.
Mariama Buso.
Ngir delloo njukkal dafa wara.
Ma fay fi bor.
Maam Jaara.
Sëriñ Mor Mbàkke maa dige woon way soxna Jaara.
Sëriñ Muntaxa.
Ci mépp at mooy waru gar.
Moo tax noom.
Maam Jaara Buso.
Moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seet.
Mariama Buso.
Ban seddoo nu ëpp fi cër.
Moo tax nu am.
Lii nu am.
Li nu am, moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seetlu.
Nu seddu.
Dafa seddoo nu ëpp fi cër.
Moo tax nu am.
Maam Jaara Buso.
Moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seet.
Mariama Buso.
Ban seddoo nu ëpp fi cër.
Moo tax nu am.
Lii nu am.
Li nu am, moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seetlu.
Seddoo.
Dafa seddoo nu ëpp fi cër.
Moo tax nu am.
Maam Jaara Buso.
Moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seet.
Mariama Buso.
Te buñ seddoo nu ëpp fi cër.
Moo tax nu am.
Li nu am.
Li nu am, moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seetlu. Dafa seddoo nu ëpp fi cër.
Sudul ko nag moom.
Maam Jaara Buso.
Xëy na buubu turéel di tabax mbaa may yore Ba gàddu simiñ ak a gora.
Mariama Buso. Moo tax nu am.
Li nu am.
Li nu am, moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seetlu. Dafa seddoo nu ëpp fi cër.
Dañoo tuddee Maam Jaara ba pare ñu wëlbatiku am lu fi kenn amul, ñëw di jàngee si daaray Soxna Jaara ba génn fi, ñëwaat amaat fi kër, ñëw fii tey jii dal fi, di jël ay berne, di ko jël di ko togg ba mu neex, di ko yóbbu si daara ja. Ñu ngi santaan nag bu baax a baax a baax a baax, dañoo kontaan tey, suñu xol yi ñun ñëpp dafa sedd, dafa sedd guyu. Di sant nag ñaar ñoo xamante ne muy Baye Jili ak Serigne Xabaan Mbàkke, di leen ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen taxawaay, Yàlla yokk seen taxawaay, Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër. Ñoom de am nañ mbégte bu baax a baax ci ñoom, ndax tey ba ñu génnee si daara ji mënoon nañ noo bàyyi ñu dem ci suñuy këri mbokk nekk ca la ñu neex, waaye déedéet, dañoo xëccaat ci seen bopp, wanaan ñu yoon wi, tegaan ñu ci yoon wi, ñu nekk ci ba tey jii ñu mën a taxawal lii. Tey bu ñu mënee dem ba taxawal toog nii su suñu këri bopp, Yàlla ak moom ñoom ñoo tax. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax.
Di leen ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay, di ñaanal soxna Jaara yi nag ñu yokk ba yëg ko, ndax suñu yokkoo rek lu lépp day yokk, bu ñu yokkoo rek lépp day yokk. Ñu ngi santaan nag bu baax a baax, waaw.
Soxna Maam Jaara Gaye bu Thiès, tey naka ngeen bisub màggalu Poroxaan gi tey ji la, naka ngeen ko doore?
Waaw, mu mel ni démb jàng nañ fi 33 kaamil ci màggal gi. Ñu xëyaat tey ji nekk ci wàññi ci berne gi. Yëg-yëg bi ñu am, mbégte lañ am, mbégte goo xamante ne du dul jeex. Fi ne nii sax yaa xam te wuñu màggal gi fi ne nii jeex ba ñu delluwaat. Bu ñu sañoon fi ne nii màggal gi day mel ni tey lañ ñëw. Kon nag loolu lépp tamit nekk gi ñu nekkee woon mu rafet rek daal di neex moo ko waral. Waaw, tey moom dañoo bëgg ndax dañoo nekk ci ëtt boo xamante ni kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom. Waaw, muy Poroxaan gii ci suuf gii. Kon ñuy santaat bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñu fi génnee nag mbégte bu rëy lañu àndal, ndax fañ nekk duñu fa yaafus mukk. Bu dee alif sax jàng nañ ko fi, génnee ko fi, lu ñu laal day barkeel. Ñu ngi santaan nag lool bu baax a baax, di sant ñaanal la suñu waajur yi, Yàlla yokk leen ba ñu fekk lépp li nga xamante ni loolu lañ leen yéene, ndax amuñu seen fay.
Comme noonu mu ko waxee, ñu ne buñ dikkee fii ci bisu Soxna Jaara bi duñ dëgg sax bis bu jeex, ndax mbégte mi nga xam si ne moom la ñu àndal ak mbégte mi ñu àndal bu ñu gisee seen moroomi Soxna Jaara yi ak xëy na dund gi nga xam si ne moom lañ bokkoon dund fii, muy doon dund goo xam si ne lépp ala daw me woon noonu. Kon tey jii bu ñu jàkkaarloo day neex. Kon mbokk yi, ba tey da ngeen ñu topp rek, ñu joxaat leen beneen Soxna Jaara ci biir waañ bi mu dégteel leen ay kàddoom. Soxna Jaara, xanaa nga dikkal ñu rek seen programme bi nga xam si ne moom ngeen fas yéene delal seen i bernde tey ji.
Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy sant suñu kilifa yi fi nekk ba pare, di sant tamit suñu moroom Soxna Jaara yi, ndax lépp ñoom la, ndax liggéey bi buñ ko àndee mu rafetee nii te mu jag niñ ko bëggee ñu mënee ko defee nii, suñu ànd la ak suñu bokk ndey bokk baay, lépp daal ñun la. Liggéey Soxna Jaara amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am, te ñun dañu see yar, jëmbat ñu si avant ba ñuy gën a nekk tout tànk, nga xamante ni ñu ngi si daara ji di jàng, boobu lañ commencé di dajale suñuy lii di, te boobu daara ji ñu ngi ñuy toggal, waaye ñun it dañoo amoon suñu yéene di dajale suñu xaalis di dem si gannaaw daara ji di togg di dolliwaat si li ñuy def. Kon liggéey bi day jëm kanam rek, waaye amul luy jëm gannaaw. Te lu ñu def ren gii, bu ëllëgee boo leen ñëwee di ngeen fekk lu ko raw, ndax yéene boobu lañ am.
Kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Maam Jaara Fall ci kàddu yu am solo yooyu xam ne yëkkati nga ko, mel ni nag da dévier na ñenn ñi. Waaye ba tey ñi ngi ci waañ bi, fas yéene leen toppal ak soxna Jaara yi xam si ñoo nekk ci waañ bi, dëkk leen seen i kàddu ak lépp loo xam ne moo fi ruusandi comme xibaar. Jërë ngeen jëf. Soxna Jaara Pathé Ngom, gis nañ ne bii mooy seen première édition ngeen màggale fii ci këru turandoo soxna Jaara yi. Ca daanañ di wax naan ndoorte yombut, tout début est difficile. Ndax yéen seen ndoorte li bi ngeen di wàcc lii, waajtaay bi ngeen di wàcc lii yomboon na si yéen?
Waaw, ñun nag suñuy mbir buñ ko xoolee rek, buñ si amee ak njaaxle tuuti rek, day mel ne barke mooy ñëw rek dugg si suñu mbir, day jàppandi lépp ba ñun daf ñuy yéem. Moo tax suñu mbir daanaka buñ si dee dugg amaana sax dinaa xaw a dute, waaye du metti, ndax lépp rek taw féexu sëñ bi da siy feeñ bu baax ba ñun dañu mujjee yéemu. Kon looloo waral ñun suñu mbir nii rek lay mën a demee. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla lépp lu ñu dugg rek daanaka rek suñu mbir daal day taw féexe lool. Ñu koy sante sëñ Moustapha Bassirou, di ñaan Yàlla yal na yokki leeram si barke Cheikhul Khadim. Waaw, tey wax naan di santate tamit sëñ Djily Mbaye ak sëñ Xaban, sëñ Cheikh Astou Fall moom it ñu koy sant di ko gërëm. Mbàkke Bàlla seetaanuñu benn yoon, yal na Yàlla guddal fanam si barke Alxuraanu Karim, mu yàgg ànd ak ñun. Waaw, tey soññiwaat sama mbokk soxna Jaara yi rek, ñu gën a pasteefu, gën a góorgóorlu, te nga xam ne ñun li ñu am dafa yombut yombut. Kon nañ leen gën a takkuwaat, xam li ñu am ñu téye ko. Waaw, ndaxte gis nga soxna Jaara yi fi daje yëpp ak ñi fa mas a jaar 2005 ba tey, kenn réeroowut ak sa moroom. Te tey mënoon nañoo jaar yoon bu ne kenn ku nekk tisaaroo. Kon nga war a xam ne ñun dafa am loo xam ne dafa ne su ñun, te barke la, daf ñoo topp, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Kon nañ gën a góorgóorlu, teewaat li ñu am, xam ne li ñu am yombut, ndax ku sañoon bërëb bii ñu jaar Nga jaar fa, même bu doon benn fan nga jaar fa. Kon bu ñu Yàlla jaglelee ñun ñu jaar fa, nañ leen teewaat li ñu yor, xam ne yombut. Tudd Maam Jaara rek yombut. Waaw, ndax sa famille daanaka boo xoolee ba sa biir yow boo nee benn ne ñaar doone ñett. Kon loolu rek Yàlla cëralee la ko dafa yombut. Kon nañ leen gën a booloo waa Soxna Jaara te xam ne defaguñu dara. Waaw, nañ leen gën a góorgóorlu rek takk laxasaay.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi leen fas yéene tàddanal kàddu yi ki nga xam si ne mooy soxna Maam Jaara Jaw. Soxna Maam Jaara Jaw, ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokki internet yu Rafah TV.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku si ne sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal ndax lii lu rafet la. Wax dëgg Yàlla, yéen jàpp ngeen ci bés bi lool. Kon macha Allah, yal na Yàlla yàgg seen taxawaay te fi ngeen bëgg seen télé bi àgg fa, suñu borom àggale ko fa ci barki Alquran ba mu am yeneeni télé ci réew mi yëpp. Di leen jaajëfal, di am mbégte ak contentement bu baax, te xam ne si wax dëgg Yàlla lii tawfeex la, ndax ñun lii yëpp séentuwuñu ko woon. Li sëñ bi di wax ni lépp lu ñëwagut xam leen ni mi ngi ci yoon bi rek. Kon lii mën na ni nim ñu dabee leneen mën nañu dabee noonu, ndax bi ñuy nekk ay Maam Jaara 2005 ñu ti ñun bokk nañ ci génération ñii nga fi gis ñëpp, bokk nañ ci génération bi nga xam ne ñoo tijji daara ji 2005. Ñun ñoo àndaat laxasuwaay bi ñuy laxasu def benn mbooloo moo xam ne bi ñuy samp daayira bi ci biir daara ji foogoon nañ ne du àgg fi, ay tout tànk yu ndaw lañu woon. Daayira bi bu njëkk boobu ñu ngi ko tuddee Subla Salaam. Samp ko, ñu nekk ay ndaw di jógo ko daan, di jógo ko daan, bañ dem ba Yàlla dogal ñu mokk alxuraan génn si daara ji. Suñu xel nekkaat ci Yàlla boole ñoog ay jëwriñ yoo xam ne si dañoo boole tudde seen bopp Baay Faalu Maam Jaara, muy sëñ Xabaan Mbàkke ak sëñ Jiili Mbay, nga xam amuñu seen fay. Ñu boole ñu ak ñoom, ñu jàppale waat ñu ci daayira bi, ñuy jóg ko daanu, di daje Daarul Minam, di wàcce ay kaamil, di ñaan, di def suñ boole suñuy ñaq ba Yàlla suñ borom defalaat ñu tawféex ji nga xam ne tey lépp luñ bëgg a andi ca daara ji muy addiya rek dañ ko fay yóbbu, lépp luñ bëgg a def ci suñ jëmmi bopp dañ koy def. Moom la ñu suñ borom tawféexalee tey ñu dem a dem ba jënd pàkk Poroxaan, ba Yàlla dogal ñu def ko nii makkaan mi mel ba man fee dal tey jii, nga xam ne sa biir daara ja lan daan dal, bokk ak Soxna Jaara yi màggal gi ba Yàlla dogal mu jeex. Tey nag suñu borom taw féexeel nañu ci taw féexi sëriñ bi bañ am suñu makkaanu bopp moo xam ne bu màggal jotatee fi la ñuy dal si, waaye lépp luñ fi togg wala lépp luñ fi def rek ñun ak ñoom Soxna Jaara yi ñoo koy bokk incha Allah, ak ña nga xam ne ñoo ñu daan jàngal ak kilifa ya ak ñëpp, ndaxte luñ mën a am rek ñoom la. Ginnaaw sëñ Moustapha luñ mën a am rek ñoom la. Màggal gi passé bi ñu fiy ñëw miiru kase moo fi nekkoon, ñu ñëw fi lal fi suñuy basan, wàcce fi suñuy kaamil, ñaan Yàlla ne bu déwénee Yàlla nañ fi mën a màggalee. Ci diggante bi lan def suñuy li ñuy addiya yi nga xam ne moom la ñuy dajale, moom lañ jaayante, ku nekk génne saw ñaq ban man fee tabax ay douche, man fee tabax lii lépp ba ren ñu mën fee màggal. Kon ñun am nañ yaqin bu wér ni bu déwénee incha Allah dana fekk ñu def fi ay néeg, def fi yeneen ak yeneen nga xam ne dina mën a doon ay daluwaay yu wóor yoo xam ne ñeneen sax dinañ fi mën a dal, ndax bëgg nañ mbir mi yaatu ba dem ba du doon kër gi rek. Ñi ngi ñaan Yàlla daal barab bi yàlla na dem ba nekk waañ, ñu am beneen barab boo xamante ne si mooy doon daluwaay bi. Lépp lu ñu am rek incha Allah bokk koog waa daara Maam Jaara ñi nga xam ne foofu lañ génnee, ndax wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Incha Allah di leen sant, di leen gërëm, di sant suñu ñaar way jur yi nga xam ne si nag lu am rek ñoom la, ginnaaw sëñ Moustapha Bachir mi nga xam ne lii lépp moom la. Di leen jaajëfal yéen tamit, yàlla na ànd bi yàgg ci barki Alquran. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Jaw ci kàddu yu am solo yooyu xam se ne yëkkati nga ko, mu mel ni relevé nga benn défi, muy ne lii ngeen man ren fas ngeen yéene bu déwénee ngeen man lu ko ëpp, ca rafet ngeen ci njortu, Yàlla na ko suñu borom jàppandil. Comme noonu nga ko waxee tamit, ngeen fas ngeen yéene fii nekk aw waañ, ngeen defaat mankaan mu mucc ayib moo xam ne bu mooy dalluwaay bi, Yàlla na suñu borom jàppandil loolu. Kon mbokk yi, lii mooy kàddu yi xam si moom leen doon dégg ci waañu suba teel gi, ci waajtaayu ndekki li ci waañu turandoo soxna Maam Jaara ci màggalu Porokhane édition 2023. Ñi ngi leen di jég jox dig daje ci yeneen xibaar yoo xam si ne fas nañ ko yéene jële ci kër gi. Jërë ngeen jëf.
Ne leen maaskey eskey Bamba rekk di njaag faray ba teen ak dak bépp askey mbër.
Ahmadul Xadim Leen ma eskey eskey Bamba rekk di njaag faray ba teen
eskey ba teen Fal Yàlla ak yónneel ba xel du ko daaj saka di def na lu dend ak moom sa xel.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.